Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, Amsa Sow daf ko yóbbu ci yoon. Lan la Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi def? Dinañ leen bàyyil ki nga xam ne moo di Amsa Sow muy expliquer lan la ko Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi def ba mu yóbbu ko ci yoon. Ndax dinañ jàpp kii di Fatoumata Fouta Tampi wala déet, dinañ si xam dara. L'essentiel, kii di Amsa Sow yóbbu na ki nga xam ne moo di Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi fële ca yoon muy Sénégal, parce que Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi dafa sosal ki nga xam ne moo di Amsa Sow. Kon nañ ko déglu te ñëw.
Ak lim fi nekke woon doon ko yàqu Ousmane Sonko yëpp, dem na ba ci Adji Sarr seeti ko, mais seeti bi pour lan? Xaalis la woon wala pour lan?
Fouta 2 fan 3 fan moo ngi woon weekend. Fouta 2 fan 3 fan moo ngi woon weekend kër Adji Sarr. 2 fan 3 fan moo ngi woon weekend Mbuur kër Adji Sarr. 2 fan yu nekk wala 3 fan yu nekk moo ngi weekend kër Adji Sarr. Man li ma la wax dama am fu ma ko teg. Waaw, noonu la yëf yi demee.
Dëgg la.
Bi loolu amee.
Araam mosuñu ko naanee ndox ci réew mi.
Cheikh Gadiaga indi laatal ma Fouta Tampi. Fouta Tampi daa di ma vocal. Vocal la ma njëkk a def.
Tappate leen, bëgguma di wax am zozo ma koy dagg naan tappate. Tappate leen laaj bi di partagé. Tey ngeen dégg daal yi.
Ne ma allo, ma ne ko naa, mu ne ma ah man de sama soppe bi daf ma njëkk a seen vocal, ne ma sama soppe bi maa ngi lay seet di la gërëm di la nuyu di la jaajëfal. Léegi laa jël sa numéro ci Cheikh Gadiaga parce que Adji Sarr saa yi ma ko waxee jox ma numéro bàjjen, mu naan tey suba tey suba tey suba tey suba ba Cheikh Gadiaga moo ma jox sa numéro. Mu ne ma maa ngi lay seet di la ziar, yow nit ku baax nga, ku la am daf lay téye. Loolu la ma Fouta Tampi njëkk a vocal. Bi ma Fouta Tampi vocalee loolu, ñu teg ci ay weer. Dégguma waxuma ak Fouta Tampi. Benn jour rek ma yeewu fekk Fouta Tampi woo ma 42 appel. Ma yeewu vocal ko, ma ne ko Tampi naka nga def, maa yaa ngi ci jàmm, maa ngi lay ziar di la seet di la nuyu di la jox sa wàccuwaay. Ma ne ko dama doon nelaw nga baalal ma parce que démb man kuy teel a tëdd laa, parce que jour ouvrable yi damay teel a tëdd parce que damay xëy teel a dem bureau. Ma ne ko looloo tax bi nga may woo fekk na ma nelaw. Ma ne ko waaye maa ngi jéggalu ci loolu. Ma ne ko Fouta ci loo nekk, maa yaa ngi ci jàmm? Mu ne ma maa ngi ci jàmm. Ma ne ko maa ngi lay ziar di la seet. Ñu waxante, ma ne Fouta biñ waxantee mu ne ma ah man de dama am problème, sama xel ak sama xalaat demut ci kenn, te sama xel ak sama xalaat demut ci kenn ku dul yow, pour nga dimbale ma nga jàppale ma te Yàlla te soo ma dimbalewul dina ñaaw. Ma ne ko ban problème nga am Fouta? Mu ne ma man problème bi ma am, mu yónnee ma vocal, yónnee ma vidéo. Vocal bi nag mooy vocal. Léegi bi ma waxee loolu, ci la ma yónnee vocal bu ko huissier bi yónnee.
Dëgg la.
Yónnee ma vocal beneen koo xam ne moo nekk en charge ci kër gi nga xam ne moom la luye woon côté Wakaam Mamel. Bi loolu amee ma lire vocal bi, ma woowaat ko, ma vocal ko ne ko Fouta lii doy na waar di. Mu ne ma de lii de moo am, waaye li ma bëgg mooy dama bëgg nga dimbale ma te Yàlla te ak kóllëre gi ñu Yàlla boole, yaakaaruma kenn ku dul yow. Ma ne ko Fouta fii de ko Yàlla la yaakaar. Ma ne ko waaye ci man mi nga ñëw Yàlla bu sa yaakaar tas. Ah ma ne ko léegi amul problème. Ñu waxtaan, ma ne ko Fouta yow xëyoo gontoo, ma ne ko ñaata ngay fay fi nga dëkk? Mu ne ma 400 000 xaw ma 450. Ma ne ko yow Fouta xëyoo gontoo amoo benn poste. Ma ne ko naka ngay dëkkee ci kër di fay 450 000 weer ak morom ba? Ma ne ko loolu amul njëriñ. Ma ne ko ba pare mu ne ma waa Fuuta yëpp dañoo gàddaay foog ne milliardaire laa ñëw sama kër dëkk fi.
Wax ji daa neex de.
Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko amul problème. Ma ne ko li ma la mën a defal mooy du ma la dimbala nga fay li nga ameel borom kër gi, parce que soo ko defee weer dina ñëw nga sonalaat ma. Ma ne ko da ngay génn ci kër googu nga wuti kër gu moins cher, nga xam ne su subaa su këtt ne jonn su jotee man dinaa la mën a dimbale nga fay ko.
Te muy dëgg.
Ma ne ko demal nga wuti kër nga wax ma avance mi ñaata la, lu ma ci mën ma def ko, li ci def ma woo samay nit ñu defal la ko.
Dëgg la.
Mu dem mu ne ma gis na kër ci ko Maris.
Waaw.
Avant boobu tudd vocal na ma juróomi vocal. Moom Fouta Tampi.
Dëgg la.
Ci nit ñoo xam ne dañ ko doon dimbale, ku ci mel ni Doro Gueye.
Dora.
Xam nga moom dama génne vocal yi da, waaye su ma génne vocalu Doro Gueye bi, Moom fa ñu yóbbu woon Dooro dañ ko fa yóbbuwaat, du fanaan tey. Amul wax bu ñaaw bu mu bàyyilu Dooro ci woo bu muy woo Dooro, Dooro jëlu ko ci pour Dooro may ko. Déglu bu baax li ma la wax. Xeex bi jeexagul de. Gis nga xeex dëju da cee baax.
Bàjjan waay.
Te man sama taatu ma téye, su may dox du ma jàppandu, li ma yor dafa bëri. Amul lu bon lu mu yàqut Dooro Gueye, maa ngi amee vocal bi. Ñu pare ci foofu. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Mu ëlbatiku.
Maa ngi dégg.
Ne ma waa Cheikh Gadiaga maa ngi koy yóbbu ba tey jotuma, mu wax amul lu mu yàqut Cheikh Gadiaga. Ma ne ko Fuuta nit ñi ñoo sonn te nit ñi dañoo nekk ci problème mu campagne. Yii nga tal nii nit ñi taluñu ko. Ma ne ko nit soo su la daan dimbale te léegi mënatu la jox, mos na laa may waaye amut. Ma ne ko da ngay toog nga teg sa time nga xaar tuuti, xëy na li ko jàpp su ko bàyyee dina la jox. Man am lii laa tontu Fuuta.
Maye mënuñ cee dëkk sax chaque jour di la jox.
Fuuta ne ma déedéet du loolu. Man Cheikh Gadiaga waaw fii la ma taal loo live wax ma ne naa génn xaw ma saaga kan Thérèse Faye jox ko xaalis bi mu lekk ko joxuma. Vocal yooyu yëpp maa ngi ko amee.
Ah, saaga ñuy fay.
Moom Fuuta Tampi. Vocal yooyu yëpp maa ko amee. Ma ne ko xam nga lan la, mu ne ma ne ko yow soo génnee sa ne Cheikh Gadiaga daf la yónni ne la saaga, ma ne ko nit ñi duñ la gëm. Parce que Cheikh Gadiaga ngi toog fi mu toog, ëppoo ko plateforme, daa koo ko wax lawbe la Maalaw la ci ndey ci baay, daa koo ko wax, moo ngi am plateforme boppam, moo ngi am journalam. Lan mooy ndey yow Cheikh Gadiaga di la yónni ngay génn di saaga te yow munoo te yow moom mënut a génn saagal boppam. Mu ne ma déedéet, daf may woo ne ma kilifa bii nee na nga génn waxal ko su paree encaisse xaa. Ma ne ko dama ne man yooyu ngay wax waxuma ko, sama yoon nekku ci. Li may wax mooy nga changer sa mode de vie, nga defaraat sa toogaay, génn ci nga nekk.
Dëgg la. Te muy dëgg.
Te ngay ànd ak nit ñi te Yàlla tax, te bàyyi ànd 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 sulaar bii ngay ànd ak nit ñi.
Dëgg dëgg vraiment.
Mu xamal ma ne ma carrément bés ni ci tey jox naa la sama bopp, yaay sama yëpp, loo ma wax loolu laay def.
Dégg ngeen.
Ma ne ko waa baax na. Ma ëlbatiku mu ñëw ne ma gis naa kër, waaye avance bi caution bi li may jox courtier bi 900 000 la.
Waaw.
Ma ne ko ah, mu ne ma waa. Ma ne ko Fuuta, mu ne ma ne ko am xaaral léegi ma am ku ma koo wax ak moom. Ma am sama benn nit bu ma woo, ma ne ko dama bëgg nga dimbaleel ma Fuuta. Ma ne ko dama bëgg nga mayal ma ko 100 000 léegi nii dafa am problème. Mu ne ma am zoo yaay dugg ci affaire Fuuta. Ma ne ko suma doom la, suma xarit la.
Dëgg dëgg.
Kooku woo ko yónni secrétaire am dugalal ko 100 000 ci saasi ci tàng-tàng bi.
Ay waa ji la yaa baax waay. Bamba électron borom Frigo yi nuyu naa la Bamba électron.
Muy 500 000. Mu woo ma téléphone.
Waaw.
Bi ma wootee mu ne ma jot naa 100 000. Mu ne ma def na 400 000. Ma ne ko teel teel sa téléphone may ma fii ngor ma wàcc liggéey. Ma wàcc liggéey woo sama beneen nit boo xam ne yow xam nga ko, man ak yow a ko bokk. Kooku may ko 100 000.
Dëgg la.
Xanaa loolu 1 million ngi noonu.
Ah bon?
Maa woo sama nit, ma ne ko dama bëgg nga tere joxal dimbale ma Fuuta. Mu ne ma ñaata nga bëgg ma may ko. Man ku ma ci woo danaan ma ñaata nga bëgg ma may ko, man leen ko may ko 100 000 parce que man noonu laa àndeek ñoom.
Dégg ngeen. Dégg
Parce que xam nañ ne man su ma leen woowee rek dimbale nit laa leen doy, waaye woo ma leen pour ma propre intérêt.
Dëgg la, yaa ci mën de.
Mu yëkkati 100 000 teg ci muy 1 million.
Ah, ci 900 Ku doon laaj 900 000 nga jox ko 1 million.
Fuuta dem. Fuuta dem yóbbu lii bi nu mu tudd, yóbbu dem ba tuxu ci kër gi ba vidéo yëpp ba yónnee ma. Mu woo ma téléphone ne ma am zozo sama bagage it menuisier yi des ca kër ga dama ko war a jëli te aw ma transport. Menuisier yi dañoo war a ñëw monter ko. Ma ne ko ah, mu ne ma waa.
Weccet bi.
Déglu rek, ma ne ko ah, mu ne waa. Ma ne ko instant bii may waxee yow sama carte bi may yónnee dafa plafonné.
Waaw.
Ma ne ko waaye may ma tuuti ma am ku ma woo. Loolu moo ci dugal Diva Saliou. Nii la kaa bi demee. Ma woo Diva.
Boole koog ñële, boole koog ba ci Diva Pour mu jàppale ko.
Déglu rek. Looloo indi Diva Saliou, ma woo Diva, ma ne ko Ma ne ko Diva naka nga def?
femme sociale. Doomu ndey Mame Ndiaye Savon.
Ma ne ko Diva naka nga def? Mu ne ma maa ngi ci jàmm. Ma ne ko man de dama amoon soxla bu ma la bëgg a wax nga defal ma ko. Mu ne ma yow loo bëgg ma def ko. Lii la ma tontu. Mu ne ma yow yaay jàmb, soo ma ne rayal nit sax ma rey nit, loo bëgg ma def ko. Ma ne ko Fuuta laa bëgg.
Da laa jox cër, dafa yaru la femme sociale.
Nga may Ma ne ko Fuuta laa bëgg. Déglu ma. Ma ne ko Déglul bu baax li ma ko.
Daa mel ni Bamba électron. Dëgg la.
Ma ne ko Fuuta laa bëgg nga mayal ma ko léegi 100 000. Mu ne ma yaay dinaa ko may 200 000 ngir jigéen la may jigéen.
Waaye la femme sociale.
Ma ne ko Fuuta laa bëgg nga mayal ma ko 20,000.
Diva Saliou yaa ci mën femme sociale. Cam tam xarit gi de li nga joxe ci ay ginaar bëri na, dégg naa.
Mu ne ma dinaa ko may léegi 200 000. Ndax jigéen la may jigéen te comme dafa nekk ci difficulté, may naa ko 200 000. Ma ne ko xaaral ma dugalal la Fuuta mu gërëm la.
Sénégal am na femme yu jàmbaar nag. Fouta Tampi li mu daj ci tam xarit gi dégg naa li mu joxe ci ay ginaar.
Déglul bu baax li ma la wax.
Diva Saliou li mu joxe ci ay ginaar dégg naa ci tam xarit gi mook Bamba électron borom frigo yi.
Waaye déglul Bada may ma
Waaw,
Bada may ma tuuti rek ma eggali. Bi affaire bi loolu amee bi Diva bi ma ne ko xaaral ma dugalal la Fuuta mu remercier la.
maa ngi dégg. Waaw, sniper merci.
Lii moo indi ma dugal Fuuta ak Diva. Ma dugal Fuuta fekk ma dugal Fuuta dugal fekk dugal Daba Jaw suma beneen doom boo xam ne mooy Daba bio, mooy jaay bagage yi nga xam ne moom la xale góor yi di diw naan seen koo yi dañuy rëy ak yooyu.
Dëgg la.
Mooy Daba bio.
Xam naa femme bu koy jaay, xam naa femme bu koy jaay sax. Waaw, dëgg la.
Ma dugal Daba Jaw, dugal Diva Saliou, dugal Fuuta Tampi. Déglu bu baax li ma la wax. Ma dugal Fuuta, ma ne ko Fuuta Diva de laa la doon présenté, dama bëggoon mu may la 20,000, waaye nee na may na la 200 000. Fuuta rakkaaju nag.
Ah, moo ci mën de Diva Saliou moo tàlli moo baax la femme sociale loo may yaa ko moom.
Fuuta xoolal, Fuuta rakkaaju naan ko waaw yow ku la laalati ma def nii ndeyam, yow kon du la laalati, yow bés ni si tey maa la boot, dégg naa fan yi sa coow bi man xamuma la waaye yow dama lay boot. Ma ne ko Fuuta, ma ne ko dama la tere coow, dama bëgg nga déglu ma.
Looloo indil kon ñu pëtëxal ci dugal ci Mame Ndiaye Savon dugalaale ci kon.
Waa déglu bu baax li ma la wax, parce que boobu temps boobu Maam Ndiaye Savon ak Fanta Mbuub ñoo ngi karaas Diva Saliou.
Maa ngi déglu. Ah,
Temps boobu Fanta Mbuub ak Maam Ndiaye Savon.
mais Mame Ndiaye Savon mooy lan lay lu muy classé Diva Saliou moom lu mu jotee ak moom.
Waaw, parce que ma déedéet, Maam Ndiaye uyu ma, Maam Ndiaye ku neex la rek. Maam Ndiaye lu mu def léegi suba mën na cee génn. Maam Ndiaye moom kuy wër di délire la rek.
Ok, waaw, d'accord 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 waaw,
Maam Ndiaye moom xoolal yoon moo ko topp dara. Maam Ndiaye ku yeboon na ko bàyyi nii rek di ko fere, parce que Maam Ndiaye moom deful dara muy dara, yi muy def yëpp day délire.
d'accord d'accord
Man délire laa ko jàppee, dara du dëgg ci moom, lépp day délire di kaf, parce que Maam Ndiaye tam nitu boppam la.
d'accord d'accord.
Lu mu def ambiance moo ko ci dugal.
Dëgg la,
Boobu Maam Ndiaye moo ngi classe Diva Saliou, Fanta Buuba ngi classe Diva Saliou.
dëgg la. Ah bon, loolu yëgu ma.
Fouta Tampi ci internet bi la nekk, gis na lépp mu jaar ci loolu nag. Soo dégloo vocal yi yaa ngi dégg ne Diva Saliou unxu la doon wax, man unxu laa doon wax. Déglu ma, am na yeneen yu gën a daas loolu li mu wax Fanta bu moom Maam Ndiaye.
Dëgg la.
Loolu su génnee Fouta Tampi cybercriminel lay fanaani de.
Man kay am na yoo ma ci envoyé li ma ci dégg kay xalaatoo ma koo gaaw a teggoo damay xaar tuuti dinaa ko dugal de.
Am na yeneen yu gën a garaaw yooyu, am na yeneen yu gën a garaaw yooyu yoo xam ne xoolal su génnee Fouta Tampi du fanaan Sénégal. Lu leer laa la wax. Ba pare Fouta na fàtte ne maa ngi amee vocal ba uyu ma, vocal ba mu wax ne hôtel ba mu dajee ba nu mu tudd ba mu dajee Sonko ak xale bu góor ba sant Seck, maa ngi amee vocal boobu.
Waaw, Bamba électron. Waaw,
Vocal bi ma wax ne moo ngi dajee Sonko xaw ma ak kan Seck, moo ngi leen gis ci hôtel.
illa. Waaw.
Fouta na bàyyi xelam ne maa ngi amee vocal boobu.
Ah,
Vocal bi ma doon vocal di ma wax waxu Sonko, ma naan ko génneel ci waxu Sonko, bàyyil Sonko nga toppatoo sa soxla.
ay lii. Waaw,
Yow soo génnee ne Sonko daf la woo ci nu tudd, soo génnee ne Sonko daf la woo ci appartement di nga indi sa bopp problème.
dëgg la.
Waaw kay, ki nee na Njaga Sekk xoolal mu ne moo gis vocal bi ma seet na ma gis na Sonko ak xale bu góor ba sant Sekk ca benn hôtel, mu ne dafa demoon ca hôtel ba, nitam moo ko fa woon di ko teral. Vocal ba nga xam ne lam doon wax ne loolu la ko Farba Ngom doon wax, vocal yooyu yëpp maa ngi ko amee. Na def très attention ak man.
Allah, dëgg la, dëgg la.
Man Fouta dama seet ba seet, waaye du nit ku baax. Man ni nga may gis nii, man état laa, ku ne laay demal, koo xalaatu sa maa ngi wax ak moom, waaye maa ngi ne pattu noppi.
Musuma xam ne yaa ngi wax ak Adji Sarr te musuma xam ne Fouta Tampi day dem di seeti Adji Sarr.
Dama jàpp sama ñaambur, téye sama làmmiñ.
Loolu moom tey laa koy doog a xam. Bamba électron nuyu naa la.
Lu ma wax man ak nit ki ak Yàlla la, waaye Fouta Tampi daf ma tooñ ba ci kanamu Yàlla, ma yé defal ko lu baax, defal ko teraanga, mu ëlbatiku di taal live naan am zozo moo ma dugal a Diva.
Bu ngeen paree baal ma may leen validateur.
Ne lan la Diva def? Diva dafa jaay diw ba yàq Maam Njaay.
Ah, dëgg dëgg, vraiment dëgg dëgg.
Maam Njaay dafa yor natt ba Diva naan ko yàq ko. Xanaa fii xanaa wax sa dafa yenu maana.
Déedéet déedéet, mais c'est que ñoom ñu mel noonu dañuy bëgg di jaxase diggante yi ngir di ci am dara.
Loolu la bëggoon, parce que boobu kaay ma wax la dara, dinaa la wax ñaari baat.
Comprendre nga? Waaw.
Gis nga Fuuta amut sama fay.
Tafa nuyu naa la.
Fuuta dama ko dimbale woon, xoolal, dama ko dimbale woon ba waa Ponge war, dama ko dimbale woon ba mu dugal dossier Ponge.
Ah,
Mooy ñiy financé nit ñi ñu liggéey.
Waaw.
Dossier bi biñ ko dugalee tombé Macky Sall xoolal. Tombé Macky Sall wàcc. Après tabaski bi jub see nii.
Waaw.
Ci lañ ko jox financement bi 2 millions lépp ak sama digg loxo bi. Te maa monte dossier bi. Déglu bu baax li ma la wax.
Waaw.
Xaalis boobu la bëggoon jël fajee soxlaam dem ci Maam Ndiaye pour Maam Ndiaye rang ko ay cheveux mu jaay cheveux yi dugalante xaalis parce que moom carte côté xaalis lu ko dal li yëpp carte moo ko yóbbee. Café Dorom nga muy dem ak casino café gi muy dem di carte lu ko dal moo ko yóbbee. Lu mu am dugal na ko ci carte xaalis. Su dee nag boppam dafa dof mu fekk ki fi ñëpp bàyyi mu ne damay dugg ci moom muy man dinaa détruire laay fam yóbbu naa ko cybercriminel man ak moom tribunal lañ jëm. Barki démb dañ ko fa dama ne la barki démb dañ ko yendal cybercriminel suba 9h lañ ko fa yendal ba 10h ci guddi génnewul benn preuve. Tribunal laa jëm ak Fuuta te su ma bàyyee Fuuta dama ko tëj te li mu wax waa cybercriminel xale bu góor bi mu wax ne cybercriminel la ne nee na càmmiñam la. Am na kum ko wax kooku jot ma ko mu ne kooku càmmiñam la may na ko benn daanu moo tax kees bi du mujj fenn. Mooy xale bu góor bi nga xam ne moom la demoon ci.
Cybercriminel moom dinaa la ci jox benn conseil ñoom moom nekkuluñ fa ma dem ba nekkuluñ fa ma Sàmba.
Waaye Fuuta loolu lay wax.
Xamante ne nii jàdd nga yoon boo fa duggee incha allah rabbi dana la teg yoon. C'est que nag ñoom seen enquête mën na jël tuuti temps parce que man xam naa ci dara. Mën nga ñëw ñu entendre la déglu la de ñu mën laa jàpp ne la toogal fii duñ ko def dan naan la demal ñibbi parce que xam nañ ne yow mënoo daw mënoo leen rëcc ñu ne la demal ñibbi nga toog seen kër ñu gën a équilibrer seen affaire yi xool ba mu leer bis bu leeree buñ la woowaatee.